Ñàkk Jom dëkk. Fi mu dëkk, foofu la Badio Camara dëkk, président Conseil constitutionnel. Foofu la ministre yi dëkk. Foofu la Dior Diagne dëkk. Foofu la ponkal yëpp dëkk. Mu dem dëkk ci cité ba, cité Mbàkke yu Fay boo xam dañ leen di garder. Dañoo am ay, bunt bi dafa am ay garde, dafa am ay yoo xam dañuy yëkkati affaire barrière di ko wàcce. Moom mu dem dëkk foofu, ne yéen ngeen fayal ko moom fu mu dëkk. Yéen ngeen di jaabante, jógee Yëmbal di xotteeku pour dugg Dakar, di jóge Caaro di xotteeku, di dugg Géejawaay di xotteeku, di cotiser ab doomu xaram boo xam ne moom mi ngi toog moom ca cité Mbàkke yu Fay toog njaax. Ngeen koy fayal 300 000 wala 400 000. Ana ñu seen yaay baaxul. Moo tax moom noq ngeen war a noq. Mu naan ay ma man maa ngi Fuuta, maa ngi wax bu na fen. Ay ci ñu dem ñu déglu ko. Voilà. Cité Mbackiyou Faye appartient à Mbackiyou Faye, qui est l'oncle de Germain, l'oncle Germain de Antoine Ñàkk Jom. Waaw, loolu moom wax naa ko ba pare. Xam nga Antoine Ñàkk Jom, nee naa la todi yi mu dëkkoon, maanaam kër sàkket yooyu mu dëkkoon ñaari tali, mooy kër bois yi. Mbàkke yu Fay, cité Mbàkke yu Fay moom moo ko abaloon Antoine Ñàkk Jom. Ba mu jógee ca àll ba, ba mu ñëwee, Antoine Ñàkk Jom moom Mbàkke yu Fay moo ne woon baayam, moom moo ko wutaloon foofu, mooy pajaasam ba. Loolu wax nañ affaire kii ba pare, wax naa ko ba pare. Defoon naa fi opération rëbb dëmm, Antoine Ñàkk Jom, doomu biiral yaay ja nangam bu Grand Dakar, ñaari tali, xam nga ñaari tali ay barak kese la woon, foofu la dëkkoon. Te foofu noonu kan moo ko abaloon? Mbàkke yu Fay. Loolu wax naa ko, yooyu wax naa, am na Sénégalais ñi ngi dégg de, yi ma leen wax yëpp capté nañ ko, yëpp capté nañ ko. Te ba léegi kenn mënul taxaw ci ñoom comme Adji Sarr. Adji Sarr leen di jiiñ te kenn mënul ne day fen. Man tam ma leen koy jiiñ te kenn ñemewul ne damay fen. Ni leen Adji Sarr di jiiñee laa ji. Aca ñu déglu, dama ko dagg parce que dafa gudd. Déglu leen audio yi, après xaw ma nan laa ko mën a def pour monter ko jox leen ko. Coura Macky nee na MC Niass waxul dëgg, nee na MC Niass saaga na ko, ñoom ñaar. MC Niass da ko woote, moo woo MC Niass, nee na MC Niass saaga na ko, moom moo saaga MC Niass ndey, nee na MC Niass. Déglu leen nag, ñu déglu Coura Macky. Ayca, let's go guys. Xaaral ma audio yi moom dañ ciy kii quoi. Xaaral ma tegal leen kii rek en attendant ngeen woo gars yi wu Amba Macky bi mu doon benn transition, ñu dem ci audio yi nag, ñu dem ci audio yi. Mais 30 secondes rek ñu du wu Amba Macky, après ñu dem ci audio yi. Ayca.
It's all about politics. Est de retour. Right. Black Master MC. Loxo ci kaw like this, ñu get
Fomp leen noppi, fomp leen noppi. Président Charlie. Ambulant bi laal li. Amul pank, amul place. Wax ji bëri ci assemblée. APR insolent. Latif juutu jaay ngorom. Moo mën a wore. Moo mën a wure. Dam laaf madame. Xeer yi dàqe jikko université. Plan sénégalais amer dan. Amel dan. Jean. Wuu amba Macky. Wuu amba Macky. Wuu amba Macky. Wuu wuu sàcc bon yaa ngoog. Wuu amba Macky. Wuu wuu amba Macky. Wuu amba Macky. Wuu wuu sàcc bon yaa ngoog. Wuu amba Macky. Wuu amba Macky. Wuu amba Macky. Wuu wuu sàcc bon yaa ngoog. Yes go. Wuu amba Macky. Wuu amba. Wuu wuu sàcc bon yaa ngoog. Yes I. Let's go guys. Ñu tàcc bi leen ay audio bokk ay ca déglu leen Coura mën a duul Coura, déglu leen tey rek dëkk bi tàkk. Wuu déglu leen jàmm la. Coura Macky nee na ay ca.
Ci kanam tuuti ñu tàggee ma la. Ne ma kóor ne la Coura dee na. Mën na ne.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex. It's happen every time. It's happening. Dafay am, dafay am. Moo tax il faut ñuy sóor des fois.
Aji benn innocente la rek bu ñëw ñu dugal ko ci maf bi. Yow xoolal, jaxase ko, rëbëje ko, xamul li muy def dara. Laajal aji ndax Coura Macky.
Te dégg ngeen, dégg ngeen, wuu wuu, déglu leen de. Dañuy ñëwaat audio yi, dama ko dagg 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 dagg, mais parce que 35 minutes la te mënu ma dugal lépp. Donc tey dama koy dagg, chaque jour ma jox leen presque deux trois. Donc moom Coura nee na aji ngaaka la bu ñu dugal ci dil bi nii, fen loo ko yëpp dina leer. Déglu leen de, Coura Macky wax de, Coura Macky après Adji Sarr, Coura Macky.
Kanam tuuti ñu tàggee ma laaj ne ma kóor na la Coura dee na, mën na ne.
Lii nag fu ma ko daggee mooy dafa bëgg a da doon maanaam MC Niass bu ko doyen des juges woowee mu war a yóbbu audio yi, ci la ko kii nga xam ni mooy Coura Ndiaye di Coura Macky woo di ko baab pour mu bañ a yóbbu audio yi. Audio bi loolu la, audio bu gudd la, waxtaan bu gudd la sax. Mu ne day delloo MC Niass ci Yàlla. Donc ay waaye MC bàyyil, bàyyil mu sedd, MC di ko ñaan. Te dafa génn ci mbedd mi ne daa saaga MC de. Day il faut ngeen xool suite logique bi. Dafa génn ne MC dama ko saaga ay ndey, MC dama ko wax, MC dama ko tontu, MC dama ko saaga, toroxal ko, dàq ko ci xaj di duul di doxal rek. MC dama ko dàq, toroxal ko. MC dama ko saaga ay ndey. MC, non, MC yow man dama ko faale yow MC man may ñëw. Day doxal rek, di doxal rek, nañuy duul di doxal rek, di duul di doxal rek. Ay duulkat lañ. Te daf ko doy ñaan di audio yëpp naa leen ko tegal, di ko ñaan, di ko saraxo ngir Yàlla pour bu mu yóbbu audio yi. Ne Adji Sarr complot la moom ci boppam. Léegi Coura Macky ngeen di déglu muy wax complot la. Naa leen tegal lépp ndànk rek, il faut ma expliquer leen réalité yi pour après ngeen mën a dégg, ngeen mën a comprendre lu waral waxtaan bi nu ma ko daggee la ayca.
Kanam tuuti ñu tàggee ma laaj ne ma kóor na la Coura dee na, mën na ne.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex. It's happen every time. It's happening. Dafay am.
Non, nee na day dox ci xelum MC di ko gëmloo ni Yàlla bàyyil mu sedd, ñu man mun naa dee léegi comme yow mun ngaa dee te àdduna amul solo, di dëmm dëmmlu. Nee na yée, nee na day delloo doomu Baay Ñas, nee na ci Yàlla, nee na day delloo doomu Baay Ñas boo xam ne du Ahmed Khalifa Niass, melul ni Ahmed Khalifa Niass. Kenn dégg ko ci ay kaso te booy la, jeune la comme ñun, waroon dund li Ahmed Khalifa Niass di dund, defu ko. Ahmed Khalifa Niass nekk ci nga mu ne day delloo doomu Baay Niass, caatu Baay Niass, ne da koy delloo ci Yàlla. Na mun ngaa dee, man sax mun naa dee, àdduna amul solo, yow MC bàyyil mu sedd. Nee na day dox ci maayanu MC Niass. Ay dañ koy siratu goutte par goutte di yéey ci ñu singom Hollywood di dégg dëgg ci dëgg sa right all right. Waaye ay waay Coura oustaz, waaye nee na day dox ci maa di MC naan ko mun ngaa dee, man mun naa dee, yow booy dee dem safara. MC Coura, Coura booy dee di dem safara, billahi wallahi, safara jahanama matt nga, matt safara nga, nga naan ay mën naa.
Kanam tuuti ñu tàggee ma laaj ne ma kóor na la Coura dee na, mën na ne.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex. It's happen every time. It's happening. Dafay am, dafay am. Moo tax il faut ñuy sóor des fois. Aji benn innocente la rek bu ñëw ñu dugal ko ci maf bi. Yow xoolal, jaxase ko, rëbëje ko, xamul li muy def dara. Laajal aji ndax Coura Macky. Xam nga lu Macky def? Dafa ree, dafa ree, dafa ni ci Yàlla daa di reetaan.
Waaw.
Ni ma Sonko day fopp rek.
Ma ñëw Ma ñëw foofu.
Xamul sax lu xew.
Man sama diggante Yàlla rek laay toog di xool Yàlla ak sama diggante, parce que gis nga àjjana du Baye Niass moo ma fa yóbbu, du keneen ku ma fa yóbbu.
Déedéet.
Ku dul sama jëf.
Déedéet.
Man damaa toog ak aji mu cité ma ne ma Mamour Diallo moo tëgg lépp, moo def lépp. Man avant may toog di wax nii, yónnee naa ci moom ne leen nañ leen waxtaan ñu fay wax ji, ndax fa muy dem du baax. Parce que man tamit doomu jullit laa, mënumaa toog gis dëgg ne duma wax dëgg.
Dem kër Macky Sall nu ma neexee. Dégg nga sama vidéo barki démb, nee naa leen képp ku ne ci réseaux sociaux bi, man maa lay jàllale, munoo ma jàllale. Li ma am ci politique yi munu leen ko am, parce que Macky Sall bu li ko dese bariwul, perte ngeen te wax ngeen fi lu ne di changer veste.
Donc dégg ngeen, donc ñett yi laa dagg ci waxtaan bi tey. Ba mu waxee, wax na ni Adji Sarr dañ ko dugal ci maf bi, dañ ko xale la ñu nax ko dugal ko ci maf bi ci ay fen, ci ay bandi, maanaam ay bandi ñoo ko nax. Loolu wax na ko fi.
Wax na ni bu ma demee di wax ak Macky Sall naan ko Sonko de moom lu ñu wax na di la ci taqal. Macky na ko non, mu dem def ay njombeem. MC na ko affaire bi complot la. Mu nangu ci biir audio yi comme moom da doon wax, parce que boo gisee ma def audio yi dagg dagg daggee nii, parce que moom da doon menacé waate di wax ay waxu audio bu génnee, xam nga, ñu porter plainte, seen affaire fen yooyu ñu def Sénégal ak ñu caaxaane Sénégalais yi, napp Sénégalais yi. Mais man maay génn tocc mi seen maam yi. Donc boo leen dégloo, donc parce que 35 minutes dafa gudd, dama koy dagg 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 ndànk ndànk di leen ko tegal ba bu ngeen jaje rek ma doog ko fëgg. Pour l'instant, Coura, ana foo saagaa MC Niass? Nga ne danga ko saagaay ndey, anamu? Dama la bëgg a woon ni rek maa ngi say audio de, audio bi 35 minutes, seen waxtaan yëpp maa ngi moom. Man du ma déggante ak MC Niass, du ma wax ak MC Niass. Xoola, mi ngi dund, maa ngi dund sama dund, c'est lépp 35 minutes. Am nga loolu mënuñu ko xajal fii. Donc lépp laa, dama la bëgg a woon ne yor naa say audio rek. Dama la bëgg a woon ne yor naa say audio. Man audio yëpp laa yor, soxla may dem ci MC, may teg lépp, incha Allah. Donc yow yaa saaga MC, ah? Kon ana saaga bi?
Kanam tuuti ñu tàggee ma la. Ne ma Coura ne la.
Non, munu ma leen.
Mën na ne.
Am na ñoo xam moom lu yomb rek lañ bëgg, dañuy toog, waaye moo la bàyyi audio bi mu dem, yow moo laa jox ñu audio bi. Man ñëw ma fi pour jox leen ay audio yi ak bàyyi audio bi mu dem de. Maa koy defee ni ma ko bëgg a defee, ni ma ko bëgg a defee laa koy defee. Defuma audio yi pour jox leen ko pour ngeen dem déglu ji après naani ndox. Audio yi dama ko jox pour ngeen gis affaire bi, ngeen comprendre li ma doon wax démb ak bërki démb, mais aussi ngeen ressuscité wu, ngeen yeewu, ngeen fippu, ngeen bañ ñu nooteel. Mais joxuma leen audio pour ngeen def ko naanukaayu ndox. Joxuma leen audio pour ngeen def ko ay trois normaux, ay ataaya. Joxuma leen audio pour ngeen def ko seen jus di ko naan nu mu leen neexee di tàqamti ko. Man audio yi may joxe dama mu doon kaani ci yéen, dama doon mu doon kuddu kaani ci taat. Ko audio yi féppuloo, upp yu jógloo, mais joxuma leen ay audio. Jox ma audio. Mu laa jox ma audio. Man joxuma leen audio pour ngeen tàqamti ko de. Joxuma leen audio pour ngeen tàqamti ko. Man ci xeex laa nekk de. Damay teg sama stratégie, nan laa mën a def pour fippuloo leen, nan laa mën a def pour yëkkati leen, nan laa mën a def pour ngeen jóg ci seen, ci fu ngeen toog, nan laa mën a. Joxuma leen ay audio pour ngeen tàqamti ko. Joxuma leen ay daqaar. Li ma leen jox du ay daqaar, du ñambaanu daqaar, du ñambaanu madd. Joxuma leen i jus, joxuma leen i bisaab, joxuma leen i lu tuddati chocolat. Kaani la kii, lii kuddu kaani la ci taatu waxata, kuddu kaani ci taatu waxata. Te yéen xam ngeen ni man damay am nu may demee, topp ma benn bëgg-bëggu doomu aadama. Lu ma leen jox, joxuma leen pour ngeen tàqamtiku, joxuma leen pour ngeen siroté, joxuma leen pour ngeen dugal seen cure-dent. Dama leen jox pour ngeen fippu, ndem farata la. Dama leen jox pour ngeen jóg fu ngeen toog, dama leen jox pour ngeen bañ, dama leen jox pour ngeen lànk, dama leen jox pour ngeen xeex injustice. Ku yaakaar ne damay dem rayante, dugg buuju ji ay audio, dugg fu ne ñëw indi jox leen ay audio, di leen jox ay audio pour ngeen tàqamtiku, ku ko yaakaar tey nga dee. Joxuma leen audio pour ngeen tàqamtiku, joxuma leen audio pour ngeen secretu, joxuma leen audio pour ngeen ah, daqaar gi saf na de, ñambaan nga def madd bi nag. Lii du madd, lii du daqaar, lii du ñambaan, lii du buy, lii kaani la, kaani Tyson, lii kaani gu saf-sàpp la, kii kaani confiture la. Ubbi leen seen mburu yi ngeen diw ci kaani confiture, yëy di gaññi, di gaññi. Man loolu laa bëgg gis ci yéen. Man bu ma leen koy jox ngeen naan du ma ko jox, du ma leen ko jox. Dama leen bëgg di leen ko jox ngeen naan nii, di yëy naan nii mburu kaani. Ana ndox? Ñu naan ndox amul, ngeen naan Macky Sall taw ni gars yi mer nañ de. Waaw, di ko yëy naan ñëpp naan lan la, ah, saf na. Ana ndox? Man joxuma leen ndox de, joxuma leen ndox. Aca nga sama kii bi ngeen tàkk. Man loolu moo tax ma jóg. Joxuma leen ko pour ngeen siroté de. Ku yaakaar ne dama laa jox pour ngeen siroté, ngay cappi-cappi ak ñammi-ñammi ak a tàqamtiku, man loolu taxumaa jóg. Te yii laa leen jox, ñett yi ngeen yem ci, ëllëg ma joxaat leen leneen. Man tàqamtiku taxumaa jóg man.
Kanam tuuti ñu tàggee ma la. Ne ma Coura ne la Coura dee na. Mën na ne.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex. It's happen every time. It's happening. Dafay am, dafay am. Moo tax il faut ñuy sóor des fois. Aji benn innocente la rek bu ñëw ñu dugal ko ci maf bi, yow xoolal, jaxase ko, rëbëje ko, xamul li muy def dara. Laajal aji ndax Coura mag. Xam nga lu Macky def? Dafa ree. Dafa ree. Dafa ni ci Yàlla. Ma ne ko waa président, Mais yow dégg nga li la Sonko di waxal, mu rëyee ni ma dem defi sa musiba ba pare, man ma tëdd di nelaw nga di ma ko ji, daa di reetaan.
Waaw.
Di ma Sonko day fottu rek.
Ma ñëw foofu.
Ma ngay fenal Sonko de, ngeen duula mi. Dinaa audio beneen yi may ñëw, da ngay gis fu mu taxawee dindiwaat li mu wax ni ci biir audio bi. Xam nga dafa wax ni président dem na ba gis président, président na ko may def ko si maam di waat na ne lépp complot la. Même ci biir audio bi am na lépp complot la. Wax na déjà ne aji ngaaka la, dañ ko dugal ci dil. Yaa ngi dégg, dafa mën a duur rek.
Sant la rek bu ñëw ñu dugal ko ci maf bi yow. Xoolal.
Ah, dégg nga. Dégg ngeen.
Aji benn innocente la rek bu ñëw ñu dugal ko ci maf bi yow. Xoolal, jaxase ko, rëbëje ko, xamul li muy def dara. Laajal aji ndax kuram ak
Ma ñëw foofu man.
Xam nga lu Macky def? Dafa ree. Dafa ree, dafa ni ci Yàlla. Ma ne ko waa président, mais yow dégg nga li la Sonko di waxal, mu ree ni ma dem defi sa musiba ba pare, man ma tëdd di nelaw nga di ma ko ji, daa di reetaan.
Waaw.
Di ma Sonko day fottu rek.
Ma ñëw foofu, ma ñëw foofu man sama diggante Yàlla rek laay toog di xool Yàlla ak sama diggante, parce que gis nga àjjana du Baye Niass moo ma fa yóbbu, du keneen ku ma fa yóbbu.
Déedéet.
Ku dul sama jëf.
Déedéet. Wallaay.
Man damaa toog ak aji, mu cité ma ne ma Mamour Diallo moo tëgg lépp, moo def lépp. Man avant may toog di wax nii, yónnee naa ci moom ne leen nañ leen waxtaan ñu fay wax ji, ndax fa muy dem du baax. Parce que man tamit doomu jullit laa, mënumaa toog gis dëgg ne du ma wax dëgg.
Dem kër Macky Sall nu ma neexee. Dégg nga sama vidéo barki démb, nee naa leen képp ku ne ci réseaux sociaux bi, man maa lay jàllale, munoo ma jàllale. Li ma am ci politique yi munu leen ko am, parce que Macky Sall bu li ko dese bariwul, perte ngeen te wax ngeen fi lu ne di changer veste.
Dégg ngeen, nee na Macky Sall lu ko dese bari, perte ngeen seen duul yi, maanaam comploteurs yi, tey rek ngeen dee. Mamour Diallo, tey rek nga dee. Gabi, tey rek nga dee. Ñi ci newoon yëpp, ay Dior Diagne, tey rek ngeen dee. Gis ngeen mo nee na Macky jeexal na. Kër Macky moom waxul waxu troisième mandat, nee na Macky jeexal na, tey rek ngeen dee. Macky moo ko wax de, waxuñu leen, déglu leen, déglu leen. Nee na tey rek ngeen dee, yéen waa APR, yéen waa Benno Bokk Yaakaar, Macky jeexal na tàkk, tey rek ngeen dee. Donc Sénégal, Coura Macky sax nee na Macky jeexal na.
Dem kër Macky Sall nu ma neexee. Dégg nga sama vidéo barki démb, nee naa leen képp ku ne ci réseaux sociaux bi, man maa lay jàllale, munoo ma jàllale. Li ma am ci politique yi munu leen ko am, parce que Macky Sall bu li ko dese bariwul, perte ngeen te wax ngeen fi lu ne.
Ci Yàlla
li ko dese bariwul, perte ngeen.
Ah.
Macky Sall bu li ko dese bariwul, perte ngeen.
Foofu foofu de tuuti mu day.
parce que
Macky Sall lu ko dese bariwul, perte ngeen, tuuti mu day. Dëgg dafa garaaw de, dëgg, dëgg dafa dëgg, dëgg dafa diis. Déglu leen nu mu waxee.
Ma jàllale. Li ma am ci politique yi munu leen ko am, parce que Macky Sall bu li ko dese bariwul, perte ngeen.
Day na ko de.
Ngeen fi lu ne.
Day na ko de. Gis nga nu mu ko seere woon, day la seere woon. Ok, dafa seere woon Macky Sall rek day ko, lu ko dese bari, perte ngeen. Day na ko nag, wurëj, yàqu na nag. Waay, daf ko najoon, naj na ko de, naj na ko. Xool leen nu mu ko najee lu yàgg. Day mi ngi woon ci tuun gi, mais da ko naj, toog ci douche bi. Macky Sall lu ko dese bari, puuj, perte ngeen. Déglu leen ko.
Munoo ma jàllale. Li ma am ci politique yi munu leen ko am, parce que Macky Sall bu li ko dese bariwul, perte ngeen te wax ngeen fi lu ne di change.
Yàlla moo diis. Non, Yàlla, Yàlla du nit. La ilaha illa. Tey kura sa 35 minutes yi, audio bi dama koy siroté ndànk ndànk laa koy daggalee gaay.
Li ma am ci politique yi munu leen ko am, parce que Macky Sall bu li ko dese bariwul, perte ngeen te wax ngeen fi lu ne di changer veste.
Ah, donc ok, tey lii la woon. Ah, incha Allah prochainement ñi indilaat leen, indilaat leen, indilaat leen. Naa ko dagg, naa daggaat yeneen, indilaat leen, parce que 35 minutes, il faut ñu siroté ko, il faut ñu siroté ko, préparer ko. 35 minutes yu tàng kaani guana la, 35 minutes yu kaani Tyson la, 35 minutes yu guux di gaññ la, 35 minutes tàng la. Donc duñ ñëw di leen ko jox comme lem, ngeen naanee ko caayin wala ngeen naanee ko jus. Donc foofu la ñu yem tey, ba prochainement. Suba incha Allah opération rëbb dëmm dina am. Xëy na ñu indilaat leen leneen, mais fii la ñu yem ak yéen ci tey, ci waxtaanu tey bi. Ñu fas yéene leen tocc mi waat suba. Xàq bil xàq, dëgg sa right, all right. Kay wax fi tey mu leer, bala fi ñu la di weer na mel ni jant weer. Dëgg rek, dëgg. Ay ca ma tout dernièrement ma ñëw nag takk daal yi dugg ci temps bi. Ahmed Khalifa Niass, nga ne da nga am ay doom yu dóoraate, ay doom yi yoo xam ne dañ leen di gis di daw. Maa ngi génnaat nag, xaaral ma takk daal yi, maa ngi génnaat de. Lan laay sol sax? Yee. Xaaral ma takk yi, xoolal yow bu sa doom yi bu ñëwee sax, sa doom yi bu ñëwee sax jàpp ma dóor ma sax, mun nañ ko futti. Gis nga ay ori, ah, ay ori mii laay dóor tey, ah, ak yii day am dara de, ah, je pense, ah, yii mun na am dara. Waaw, ba ma dóor lii, xam nga nii lii laay dóor. Yow nee leen après rek, xam nga dañ koy, xam nga, bees tàq, ah, bees tàq tout neuf, gisoo koy daaji, xam nga, voilà quoi, dind nii, xam nga nii la lii laay. Maa ngi génn, maa ngi génn nag, rax sa doom yi ñu at ñu ñëw sang ma. Waaw, bii nii amee dugg nag, maa ngi ni demaat ci métro yi te damay dem naa ni ataaya. Song ma, song ma, nga ne maytul nii rek la. Song ma, song ko. Waaye woykat bi loolu waxoon, song ko nii rek la. Ah, nga doo moytu. Man maay daw. Man maay xaaral ma sol samay kawas man, xaar la mel ma tuuti ma kii, parce que damay génn dugg ci town bi, man dugg ci town bi, dox ci town bi, dugg ci town bi, dugg ci métro yeeg bis yi. Yor ma oto boo xam damay nëbbutu sax, yor ma oto may nëbbutu de, damay dugg ci métro yi, dugg ci bis yi. Léegi yow da nga amee doom yi attaqué, ne leen moolaa ngi noonu di jóg. Boo bëggee sax ma live la yow direct ci biir métro yi, nga dégg métro yi ay arrêté métro tel, métro tel. Bu dee da ngaa yor ay doom yu dóoraate, ñun dañoo yor ay loxo yuñ takk yoo xam ne da ngay ñëw noonu la neexee di dóoraate, di dóoraate say doom, di dóoraate. Yéen a yor le monopole des dóorateurs. Yéen daal yéenay dóoraate, ñu dañoo takk sañ loxo yi. Buñ ma dóoree pare nañ ma agressé, nañ yóbbaale daal yi, ah, parce que dafa cher nag. Ay xam yo ay ori, ay ori la, ah, ori, waaw, am garantie, am lépp, ah. Buñ dóoree ba pare ne la ñu futti ma, dégg nga, yóbbaale ko. Perte ngeen. Ay, dañuy déglu. Ay ja.
Ci kanam tuuti ñu tàggee ma la. Ne ma kóor na la kura dee na. Mën na ne.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex. It's happen every time. It's happening. Dafay am, dafay am. Moo tax il faut ñuy sóor des fois. Aji benn innocente la rek bu ñëw ñu dugal ko ci maf bi, yow xoolal, jaxase ko, rëbëje ko, xamul li muy def dara. Laajal aji ndax kura mag. Xam nga lu Macky def? Dafa ree, dafa ree, dafa ni ci Yàlla. Ma ne ko waa président, mais yow dégg nga li la Sonko di waxal? Mu ree ni ma dem defi sa musiba ba pare, man ma tëdd di nelaw nga di ma ko ji daa di reetaan.
Waaw.
Ni ma Sonko day fokk rek.
Ma ñëw foofu.
Xamul sax lu xew.
Ma ñëw foofu. Man sama diggante Yàlla rek laay toog di xool Yàlla ak sama diggante, parce que gis nga àjjana du Baye Niass moo ma fa yóbbu, du keneen ku ma fa yóbbu.
Déedéet.
Ku dul sama jëf.
Déedéet. Wallaay.
Man damaa toog ak aji, mu cité ma ne ma Mamour Diallo moo tëgg lépp, moo def lépp. Man avant may toog di wax nii, yónnee naa ci moom ne leen nañ leen waxtaan ñu fay wax ji, ndax fa muy dem du baax. Parce que man tamit doomu jullit laa, mënumaa toog gis dëgg ne duma wax dëgg.
Perte ngeen, perte ngeen, puuj paaj, puuj paaj, perte ngeen.
Dem kër Macky Sall nu ma neexee. Dégg nga sama vidéo barki démb, nee naa leen képp ku ne ci réseaux sociaux bi, man maa lay jàllale, munoo ma jàllale. Li ma am ci politique yi munu leen ko am, parce que Macky Sall bu li ko dese bariwul, perte ngeen.
Perte ngeen.
Wax ngeen.